Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Kon mbokk yi, gannaaw sant Borom bi azza wa jal, julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu yeggali ba léegi alqiraa fi sharxi kitaabi tawxid, ci almulaxas fi sharxi kitaabi tawxid. Ñu taxawoon ci dars bi weesu ci baab qawlillahi taala: wa min annaas man yattaxidu min dunillahi andaadan yuxibbunahum ka xubbillah. Jotoon nañu romb haadi l aaya. Amma al aayatu thaniya allati awradaha al muallif fi hada al baab hiya qawluhu taala: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum, ila qawlihi ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi. Qaala shaarix xafidahu llah: al aayatu kaamilatan hiya: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun taxshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabiilihi fatarabbasu xatta ya'tiya Allahu bi amrihi wallahu la yahdi alqawma alfaasiqin. Ci laaya bi, mbokk yi, Borom bi azza wa jal dafa wax ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam: qul, qul. Alxitaab huna lirrasul sallallahu alayhi wa sallam. Wax ji fii, qul, ñu ngi ko jëmale ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye laaxiz al aaya tuuti: qul in kaana abaaukum, abaaukum, seeni baay. Alxitaab huna lil umma, lil umma. Qul in kaana abaaukum, bu nekkee seeni baay, wa abnaaukum, wala seeni doom, wa ixwaanukum, wala seeni frère, wa azwaajukum, wala seeni soxna, wa ashiratukum, ay aqribaaukum, seeni mbokk jegeñaale, seeni mbokk jegeñaale, maxuudun min al ishra, seeni mbokk jegeñaale, wa amwaalun iqtaraftumuha, ay iktasabtumuha, wala ay alal yi ngeen di faggu, wala ay alal yi ngeen di faggu, wa tijaaratun taxshawna kasaadaha, ay fawaata waqti nafaaqiha wa rawaajiha, wala boog commerce bi nga xamante ne tiit ngeen mu faat leen waxtu bi nga xamante ne nit ñi dañ koy xemem lool di ko bëgg, marchandise bi nga xamante ne waxtu boo xam ne nit ñi dañ koy xemem di ko bëgg, loolu faat leen. Wa masakinu tardawnaha, wa masakin bi maanaam ay manazil, ay kër, tardawnaha tujibukum al iqamatu fiha, mu leen di yéem sax bi ngeen fay sax. Kon Yàlla mu ne ñu azza wa jal, bu nekkee mbir yi ñu lim yépp, bu nekkee mbir yi ñu lim, lan baay, Doom, ay frère, soxna, mbokk, jegeñaale, alal bi ngeen di fàggu, commerce, ay kër, bu nekkee mbir yi, juróom-ñetti mbir yi, ahabba ilaykum, ay in kaana hadihi al ashyaa ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabili, bu nekkee mbir yi ngeen gën a bëgg ka Yàlla, ngeen gën a bëgg ka Yàlla ak yonantaam ak jihaad tamit ci yoonam, kon boog fatarabbasu, intaziru maa yaxullu bikum min iqaabi. Kon boog na ngeen déggandiku xaar mugal bi nga xamante ne dana wàcc seen kaw, mugal bi nga xamante ne dana wàcc seen kaw. Looloo tax mbokk yi, bu ñu settantelee mbir yi, lan moo nekkoon seen cosaan? Mooy bëgg, bëgg sa doom, bëgg say waajur, bëgg say mbokk, bëgg lan? Ay kër, mahabba boo xamante ne lan, waaw, mbir yi yëpp seen cosaan lan la? Dafa dagoon, dafa daganoon. Waaye nag li ñu jàngee ci aaya bi mooy lan? Mooy hadihi al aaya tadullu ala anna man ahabba haulaai wa in kaanat min gayri mahabbati al ibada, lakin ida fuddilat ala mahabbati llah sarat sababan lil uquba, sarat sababan lil uquba. Gën a bëgg mbir yi ñu lim nii, doonte la nekkoon cosaan ci mbir yi du bëgg bi nga xamante ne moom jaamu la, waaye nag ida fuddilat ala mahabbatillah, saa nag ya doomu aadama bi demee ba gënale yile mbir ci bëgg Yàlla, loolu nekk na sababu mugalub Yàlla ci kawam. Loolu tax mu ne Borom bi azza wa jal ci aaya bi dafa digal yonentaam sallallahu alayhi wa sallam, dafa digal yonentaam ci mu tëkku ka nga xamante ne gën naa bëgg mbir yi, mu gënale ko, wala mu jël yenn ci mbir yi gënale ko ci kaw bëgg Yàlla ak yonentaam, ci kaw bëgg Yàlla ak yonentaam. Mu tàmbale nag moom Yàlla azza wa jal ci ay baay ak i doom ak i mbokk ak i xarit ak ya mel noonu. Kon fa man iddaa mahabbata Allah wa huwa yuqaddimu mahabbata hadihi al ashyaa ala mahabbatihi fa huwa kaadibun, wal yantazir al uquba. Képp ku woote woo bëgg Yàlla, képp ku woote woo bëgg Yàlla, waaye fekk moom mu ngi gënale bëgg juróom-ñetti mbir yi ci kaw bëgg Yàlla, loolu lu muy wan ni waxut dëgg, waxut dëgg. Na xaar nag mugalub Yàlla. Looloo tax ci aaya bi dañ ciy jàngee wareef lan? Wareefu jiital bëgg Yàlla ak bëgg ak la Yàlla bëgg, ak la Yàlla bëgg. Jiital bëgg Yàlla. Fiiha wujub taqdim mahabbatillah wa mahabbati ma yuhibbuhu Allah min al ashxaas wal a'mal. Kon aaya bi dañ ciy jàngee, daf ciy nekk wareefu jiital bëgg Yàlla ak lépp lu Yàlla bëgg ci kaw ay jëmm ak i jëf, ala mahabbati ma siwa zalik. Kon dinañ ci jàngee wareef ba léegi bëgg Yàlla ak bëgg lu Yàlla bëgg. Dinañ ci jàngee tamit wareef bëgg yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dinañ ci jàngee tamit ci aaya bi tëkku ci ki nga xamante ne moom juróom-ñetti mbir yi wala yeneen yu dul yi la gën a bëgg La gën a bëgg ka diineem, ka diineem. Gannaaw loolu, al muallif rahmatullahi alayhi mu ne: an Anas anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wannaasi ajmain. Axraja. Ci xadiisu Anas bi radiyallahu anhu, dafa wax mu ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne: laa yuminu ahadukum, kenn ci yéen du gëm, ay al iman al kaamil, kenn ci yéen du gëm, bi maanaa gëm bu mat, gëm bu mat. Mbate lan? Xatta akuna, ba mu nekk moom, ahabba ilayhi, ku mu gën a bëgg, min waladihi, doomam. Ba nga gën a bëgg yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam sa doom bi nga jur. Min waladihi, hada yashmal lan? Azzakar wal unsa. Waaw, dafa jiital tamit fii doom ngir lan? Ngir xolub doomu aadama nu muy ajoo ci doom, nu muy ajoo ci doom, du ajoo noonu ci yeneen jëmm. Min waladihi, ci doomam. Xatta akuna, ay ahabba ilayhi, bi nasbi ahabba, mu nekk xabar lan? Akunu. Waaw, xabar kaana yakun mansuuban, ahabba. Wannaas ci, wala waajuram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënal la sa waajur. Wannaas ajmain, gënal la mbooleem doomu aadama. Ay, min atfil aam alal xaas. Loolu daf ciy dugg, ñépp la ciy dugg, nijaay yeeg, maam yeeg, xarit yeeg, ñépp, bépp doomu aadama. Kon ci xadis bu màgg bi daf ñuy xibaare yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ni kenn du gëm gëm bu mat, kenn du gëm gëm bu mat, mu yelloo tamit dugg aljanna, ba te mu daldi jiital bëgg bi mu ko bëgg moom sallallahu alayhi wa sallam ci kaw bëgg ña ko gën a jege ci ay doomu aadama, waaye ci mbooleem doomu aadama sax. Ngir lan? Li anna bi sababihi sallallahu alayhi wa sallam xusul alxayaat al abadiya wal inqaaz min aldalal ila alhuda. Ngir ci sababam moom yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam la nit ki di mën a jotee dundub mucc ak texe bu sax, mucc tamit ci réer, mucc ci réer jëm ci njub. Muhabbatuhu taqtadi taata. Bëgg ko nag, bëgg ko dafay waral topp ko. Wattibaa ma amara bihi, ak topp lu mu digle. Wa taqdima qawlihi ala qawli kulli maxluq. Bëgg ko tamit dafay waral jiital waxam moom ci kaw waxu bépp doomu mbindaafam. Looloo tax dafay dëppook jamono, dafay dëppook jamono la xew jamono, dafay dëppook jamono la xew jamono. Mooy li ñu tuddee ay gàmmu ak gàmmu ak feete juddu yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mu nekk lu wasaaroo ci àdduna. Waaw, ña koy def bokk na ci li ñuy lay mooy bëgg ko, duñ koo bëgg. Duñoo bëgg yonent Yàlla bi, duñoo bëgg yonent Yàlla bi moo tax ñu koy gàmm. Wax ji mooy, ndax bëgg yonent bi lan moo koy firndeel?
Bëgg ko, lan moo koy firnde? Ndax la koy firndeel mooy jàpp bés, jàpp bés ne bés bii la juddu, ñu daldi dajaloo feete ko, lekk, naan, jaxasoo ay góor ak i jigéen, ay way, tëgg ay xasida, ak yu mel noonu? Déedéet. Aljawaab la, tontu bi mooy déedéet. Mooy loolu nekkul, loolu moom mooy màndargal bëgg yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg ko, bëgg ko, mbir yi koy tënk mooy topp ko. Mbir yi koy tënk mooy bëgg li mu bëgg, bëggoon li mu bëgg, bañoon li mu bañ, jaar ci yoon bi mu jaaroon. Bëggam ci mbir yi lay tënku. Waaye da ngay gis tey jii tey, da ngay gis tey jii tey lu ëpp ci nit ñi ñuy woote woo bëgg ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seeni jëf, boo xoolee seeni jëf, boo xoolee seeni jëf ak santaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i moom ay bëgg-bëggam, da ngay daal di gis ni daal di waroo lool, safaanoo lu bëri bëri bëri, lu bëri bëri. Li mu bëggoon, li mu gënoon bëgg, lu ëpp ci nit ñi jamono ji tey jii tey duñ ko soofantal, joxuñu ko benn yitte, joxuñu ko benn dayo, joxuñu ko benn gëdd. Misaal yi ñu ci mën a joxe bëri na, doy na rek ñu joxe ci benn misaal. Jëlal, xoolal yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ci feebaru faatoom, ci feebaru faatoom dem na ba munul woon jiite jullit ñi, munul woon jiite jullit ñi. Mu jiital Abu Bakar, mu jiital Abu Bakar ngir mu daldi jiite jullit ñi. Abu Bakar di jiite jullit ñi. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ci feebaram boobule, feebar faatoom, mu daldi yëkkati rideau bi nga xamante ne moom moo doxoon digganteem ak jàkka ji, ngir rideau moo ci doxoon, rideau. Bii rideau bi yëkkati ko, mu gis Abu Bakar di jiite, nekk ci kanam, jullit ñi nekk seeni gannaaw ñuy julli. Kanam bi leer nañ ngir kontaan. Kanamam leer nañ ngir kontaan. Ngir lan? Ngir bëgg bi mu bëgg lan? Julli. Wa ju'ilat qurratu ayni fi salaa, ngir bëgg bi mu bëgg julli. Xoolal tey jii tey xaal lu ëpp ci doomu aadama yi. Xoolal tey jii tey melokaan lu ëpp ci doomu aadama yi. Dafay dégg jàkk jaa ngi nodd, dafay dégg jàkk jaa ngi nodd, mu ngi naan ataaya. Ataaya bi muy naan moo ko gënal, ataaya bi muy naan moo ko gënal, moo ko gënal dem wuyu ji mbooloo mi. Mën na fa toog, mën na fa toog ba jàkk ji julli ba pare. Ñi ci tane dinañ jóg def ko defin bu gaaw, mu wàcc leen benn yoon, comme ni ñu ko waxee, pare nañ ci, pare nañ ci. Ndax ka nga xamante ne jëmm ji nga xamante ne naan ataaya wala seetaan benn, naan ataaya wala seetaan benn émission, benn série télé wala benn débat politique wala yeneen mbir, bu nekkee nit ku mel noonu, bu nekkee loolu munu koo bàyyi ngir dem julli, kooku bu woote woo tey ji tey bëgg yonent Yàlla bi, duñ ko wax ni sa woote woo boobule nekkul dëgg. Déedéet. Sa woote woo boobu ngay woote woo bëgg yonent bi, loolu nekkul woote woo bu tegu ci dëgg. Ngir bëgg ko, mën bëgg ko dafay waral topp ko. Bëgg ko dafay waral bëgg li mu bëgg. Bëgg ko dafay waral bañ li mu bañ. Bëgg ko dafay waral dëggal ko ci li mu wax. Fa ka nga xamante ne Bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglee ab mbir, diglee ab mbir du def, wala boog bu koy def aji yéex la ci lool, lool, lool. Buñ ko teree, buñ ko teree ci lay nekk. Bu ko yonent bi xibaaree, bu ko yonent bi xibaaree, leet-lee mu weddi, leet-lee mu ci sikk sàkk. Loolu lu muy wane mooy jëmm ju mel nii, woote woo muy woote woo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boobu woote woo teguwul ci dëgg, teguwul ci dëgg. Bëgg ko nag sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw Yàlla, gannaaw Borom bi azza wa jal, amul benn jëmm, amul benn jëmm bu ñu war a jagleel bëgg ak cofeel bu raw bëgg ak cofeel ba war nga daldi koy jagleel yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Amut, amut gannaaw Yàlla. Lan moo tax? Lan moo tax nga war koo jagleel bëgg bi nga xamante ne doo ko jagleel keneen ku dul moom? Wala boo waxal rek, lan moo tax bëgg bi nga koy bëgg moo war a gën a màgg fuuf bëgg bi ngay bëgg sa doom ak say waajur ak mboolem doomu aadama? Ngir lan? Ngir in kaana Allahu ahabba ilayka min kulli shay, fa rasuluhu ahabbu ilayka min kulli maxluq. Bu nekkee Borom bi azza wa jal, bu nekkee Borom bi azza wa jal, bu nekkee Yàlla moom nga gën a bëgg que bépp mbir, kon mboog yonentaam, yonentaam moom nga war a gën a bëgg que bépp mbindaafoon. Ngir lan? Ngir Yàlla moom la gën a bëgg. Ngir Yàlla azza wa jal moom la gën a bëgg. Jëmm ji Yàlla gën a bëgg ci jëmm yi, jëmm jooju tamit dafa war ci yow nga gën koo bëgg ko mbooleem, ci kaw mbooleem doomu aadama, ci kaw mbooleem doomu aadama. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy bëgg tamit ngir lan? Lima qaama bihi min ibadatillah wa tabligi risalati. Koy bëgg ngir taxaw bi mu taxaw ci lan? Ci jaamu Yàlla ak jottali lan? Ak jottali lan? Yónnenteb Yàlla azza wa jal. Danga koy bëgg ngir lan? Moom mooy sa sababu gindeeku. Waaw, moom mooy sa sabab gindeeku. Ku jub ku ne, ku jub ku ne, ku baax ku ne, sa sababu njub ak sa sababu baax mu ngi bàyyeekoo ci yonent Yàlla bi, ci sababam moom. Waaw, bu dut woon moom, lu ñu war a wax, bu dut woon moom. Waaye nag nit ñi dem nañ ba wëlbati mbir yi, wëlbati mbir yi. Dañuy wax ni bu dutoon diw mi, ñépp ay yéeféer, ay Jean ak ay yéeféer la ñuy nekk. La, la, mukk. Wax jooju, wax jooju, wax gënu koo dëng. Bu dul woon diw, ñépp ay yéeféer la ñuy doon. Daa, déedéet. Wax jooju baaxut. Wax jooju baaxut. Ngir lan? Ngir diw moomu ngay wax daf fi fekk njub ba pare. Diw moomu ngay wax, ay waajuram jullit lu ñu woon, ay waajuri waajuram jullit lu ñu woon, ay waajuri waajuri waajuram jullit lu ñu woon. Daf fi fekk lan? Lislaam. Mu juddu askanle boppam ci lislaam. Bokkut ak ka nga xamante ne moom jamonoom réer moo fees àdduna. Waaw. Bokkut ak ka nga xamante ne moom jamonoom réer dafa daj àdduna. Illa baqaaya, baqaaya min ahlil kitab.
Lu dul ay bet lu néew ci ay doomu aadama, ci nga xamante ay ñooñu teer lu ñu woon doon askane seen bopp ci yonant ba jiitu. Bokkut. Yonant Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sababu képp bépp doomu aadama bu gindeeku. Lan moo tax? Boo xamee Alquran, moo la ko xam. Alquran wàccul ci yow, wàccul ci moom. Wala boo xamee Alquran di ko jàng, ci moom la wàcc, ci moom la wàcc. Alquran wàccul ci fulaan, wàccul ci fulaan wala Allah. Waaw. Booy jàpp di julli, moo jàpp, mooy ki njëkk jàpp ci xeet bi, njëkk julli ci xeet bi. Waaw. Booy woor, moo la jàngal woor, moo njëkk woor, moo jàngale ko. Waaw. Bépp xeetu mbaax boo gis rek moo ci jiitu jàngale ko. Moom la ko Yàlla xam. Bépp xeetu mbaax, yiw, moom la ko Yàlla xamal. Moo ci njëkk, moo ci njëkk, kenn jiituwu ko ci. Kon mooy sababu gindeeku doomu aadama yi. Yellul ñu koy askanale keneen. Daganul sax, daganul sax ñu koy askanale keneen. Waaw, ni budul woon diw dañu nekk ay yéeféer. Waaw, déedéet. Waaye duñ koy bëgg ngir lan? Li ma ataahu llah min makaarimi al axlaaq wa maxaasini al amal. Yonent Yàlla bi, danga ko war a gën a bëgg ci kaw bépp doomu aadama ngir lan? Ngir Yàlla azza wa jal jox bi mu ko jox ay jikko yu tedd. Kenn ëpp ko jikko. Makaarimul axlaaq. Kenn ëpp ko jikko. Waaw. Ku jikkoom rafet rek, képp ku jikkoom rafet rek, ba ñuy wax jikkoom, ba ñuy wax jikko, ci moom nga jëlee jikko. Waaw. Képp ku jikkoom rafet, bépp jikko bu rafet ci moom la doore, sallallahu alayhi wa sallam. Bépp jëf ju rafet ci moom la doore, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye duñ koy bëgg tamit ba léegi ngir lan? Li sabrihi alal adha fi tablighi risala, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, duñ koy gënale ci kaw ci mbooleem doomu aadama ngir lan? Ngir muñ bi mu muñ ci lor bi nga xamante ne teg nañ ko ko ci jottali bi mu jottali yónnanteeb Borom bi azza wa jal. Naam. Ak wuññi bi mu wuññi coonoom ak kattanam ak alalam ak bakkenam yépp ngir kàddu Yàlla féetee kaw. Képp ku ñu mënti nettali, ma ne, ku ñu mënti nettali ay jaar-jaaram wala ay jafe-jafeem yi ko dal ci diine ji, séenul ceeñeeru yonent bi, ci séenu ko. Waaw. Ngir lu nit daj, bépp lu nit daj ci coono ak lor ngir jottali diine, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci jiitu bépp doomu aadama. Kenn séenu ko. Kenn séenu ko. Li mu sonn, kenn du ko sonn. Li mu jot ci ay lor, kenn du ko jot. Waaw. Ci lan? Ci wuññi bakkenam ak alalam, ngir kàddub Yàlla féetee kaw. Looloo tax ci xadis bi daf ciy nekk tettal war bi mu war, war bi mu war. Wa fii ñu delluwaat fii tuuti, mu ne wa taqdim qawlihi ala qawli kulli maxluq. Jiital tamit waxam, jiital waxam ci bépp waxu bépp, ci waxu bépp mindaafoon. Waaw, dana ñëw ci kanam, ci wax Ibn Abbas waxam. Waaw, yellul ci doomu aadama, du ñu wax yellul, maa yajuz, daganul, daganul ci doomu aadama ñu lay wax qaala Rasulullah, mu nekk lu wér, ngay wax qaala fulaan wa allaan, ngay wax diw wax na, Ma wala kële wax. Waxam moo tegu kaw, waxam moo war a tegu kaw bépp wax, bépp wax. Yenn ñu lay wax yonent bi nee na, ngay wax ustaas diw wax na nangam, wala aalim diw, borom xam-xam diw wax na, wala waliyu sàngam wax na. Déedéet, déedéet. Loolu tax dana ñëwi ci biir téere bi ni Ibnu Abbas wax bi mu waxoon ñooñu doxoon ak digganteem ci masala, ba mu ne leen qaala Rasulullah, ñu ne ko qaala Abu Bakr wa Umar, Abu Bakr wa Umar. Mu ne leen desoon na tuuti rek, yushiku an tanzila lakum xijaara min as-sama, aqulu lakum qaala Rasulullah wa taquluna qaala Abu Bakr wa Umar. Mu ne desoon na tuuti rek, jege woon na tuuti rek, ay xeer bàyyee ko samaan daanu seen kaw. Ma leen di wax yonent bi wax na, na ngeen di wax qaala Abu Bakr wa Umar. Abu Bakr wa Umar ñoo gën ci xeet bi gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye deesul gam-gamle diggante waxam ak waxu ñi, déedéet. Kon sikk sàkk nekkul ni waxu keneen ku dul ñii abaat wa ab moo gën a sore fuuf, moo gën a sore fuuf ñu koy wax. Kon fi hada al xadis bi daf ci nekk tettal wareef jiital bëgg ko moom yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw bëgg bépp mbindaafoon. Waaw, wan ni loolu dafay ni loolu dafa bokk ci charte yay waral lay dëggal ngëmub doomu aadama bi ci loolu. Looloo tax ñu delluwaat ba léegi ci liñ ci gàmmu yi nit ñi di def. Xoolal as tuut ci dundu soxaaba yi radiyallahu anhum ak yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xool bëgg, nga xool lan ñooñu bëgg biñ ko bëggoon, nga xool ñooñu bëgg biñ ko bëggoon. Du kenn ci ñoom, du kenn ci ñoom moo mës gàmm. Ba xoolal bëgg ñoom seen bëgg fu mu tolloon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ngir fa bëgg yemoon fa lañ yem, parce que ngir lan? Ngir doy na rek, ngir doy na rek, ngir wone, ngir doy na rek lay wone màndarga com fa bëgg yem mooy nit nga pare pour joxe sa bakken ngir yonent bi. Waaw, kuñ ko waxoon tey ji tey ñun da ngay deltu gannaaw. Waaw, bëre na kuñ ko, bëre na occasion yu mel noonu bu amaatoon jamono bi, da nga gis ñu bëre, man a yow ak ñu bëre dinañ deltu gannaaw, dinañ taxaw. Waaye nga gis jëmm yooyu pare bu ñu pare woon ngir seen bakken, ñoom nañ dem. Waaw, ñoom nañ dem. Waaye moom ñu ne kenn dara bu ko sax benn dëgg jam, bu ko benn dëgg ñaree jam sax, moom na fi jóge moom. Waaw, nga xool yenn xare yi nga xamante ne yonent bi àndoon na ko ak soxaaba yi, nga xool soxaaba yi niñ ci meloon ngir pare pour joxe seeni bakken. Nga ne yow danga kaa bëgg moo tax ngay gàmm, kon ñi ne bëgguñu ko. Waaw, ay jaasi ak i fit, ay jaasi ak i fit, ay nit di joxe seeni yaram ak seeni bopp pour mu ciy dal, pour aar ko moom, ñooñu bëgguñu ko. Waaw, xoolal, xoolal, xoolal gazwa Uhud, saxaaba yi ni ñu meloon ci lan? Ci yiir yonante bi, ci yiir ko jamono bi nga xamante ne fitna am na ci xare, ci yiir ko, ci yiir ko, jaasi, fit, ñu koy yiir muy dal seen kaw, ñoom ñu koy aar pour bu ko dara la. Ñii bëgg nañ ko. Waaw, kon mu ne dañ ciy jàngee ba léegi wareefu bëgg yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ak jiital bëgg ko ci bépp, ci kaw bépp mbindaaf. Ni tamit ni jëf dafa bokk ci ngëm, ngir bëgg jëfub xol la. Waaw, Ngëm bu dàqu, dàqal nañu ngëm waliif ka nga xamante ne moom yonent, ngëm bu mat bi maanaam waliif ka nga xamante ne moom yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul ku mu gën a bëgg, nekkul ku mu gën a bëgg ci mbir yi ñu tudd nii. Ni tamit dàq ngëm loolu du tettal ni nit ki moom dafay génn ci lislaam, déedéet. Waxuñu rek ni la yuminu ahadukum ni kooku dafay nekk yéefar, déedéet. Romb na léegi ni loolu dañ ci namm mooy lan? Ngëm bu mat. Waaw, ni ngëm tamit bu dëggu, ngëm bu dëggu mënta ñàkk lan? Mu daldi feeñ ci boromam ay njeexint. Ngëm bu dëggoo ci doomu aadama mënta ñàkk ay njeexintam ñu daldi koy gis ci doomu aadama bi. Gannaaw loolu mu ne wa lahuma anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: salaasun man kunna fihi wajada bihinna xalaawata al iman, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri ba'da id anqadahu Allahu minhu kama yakrahu an yulqa fi nnaar. Wa fi riwaaya: la yajidu ahadun xalaawata al iman xatta ila axiri. Wa lahuma bima ay wa lil Buxaari wa Muslim an Anas ba léegi, ci xadiisu Anas ba léegi: salaasun man kunna fihi. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne salaasun, ñett, man kunna fihi, ci ki mu nekk, ay salaas xisaal, bi maanaa ñetti melokaan mu ngi nii si kuñ ko fekk. Wa jaaza al ibtidaa bi salaas wa in kaanat nakira li annaha ala niyati al idaafa. Qaala, mu ne dana dagan ñu indi lan sa ñu tàmbalee lan nakira, lu nekkul maarifa, ngir loolu nekkul cosaan. Lay cosaan mooy ba tàmbale wax dafay tàmbale ci maarifa. Amma dana dagan ñu tàmbalee nakira bu nekkee lan dafa am baat bu ñu sës ci moom te ñu daal di koy dindi. Mooy lan? Salaas xisaal lañ ci namm mooy ñetti lan, ñetti mandarga. Al xisaal kenn tudd ko ngir baat boobu moo fa nekk. Ñetti mandarga. Man kunna fihi wajada bihinna xalawata al iman, ay lima yaxsulu lahu min lazzati al qalb wa naimihi wa sururihi. Ci ki mu nekk kooku dana am lan? Cafkay lan? Ngëm. Cafka ngëm. Kon ngëm dafa am cafka, ngëm dafa am cafka. Waaye cafka boobu nag xalaawa lan la? Xalaawa qalbiya. Nekkul li ngay tàqamtiku, déedéet, nekkul li ngay tàqamtiku. Al xalaawa xalaawa qalbiya, ay doomu aadama lu muy jot ci bànneexu xol, waaw, ci bànneexu xol ak xéewal ak kontaan ci biir xolam. Ni salaasun man kunna fiihi, ay salaas xisaal, man kunna fiihi wajada bihinna xalaawata al iman, ay lima yaxsul lahu min lazzati al qalb, ci bànneexu xol. Waaw, loolu loo tax doomu aadama lu mu war a gën a yittewoo ci dundam, la gën a mag mooy lan? Mooy xolam, xolam fees ak ngëm Yàlla. Waaw, xolam fees ak ngëm Yàlla. Ngir bëre na mbir mi, mbir yi lii dalay won ni mbir yi dëgg-dëgg, mbir yi nekkut lan, nekkut lay feeñ ci biti, déedéet. Waaw, mbir mi du loolu. Waaw, mbir mi du loolu. Mbir mi du ay lay feeñ ci biti, grand mbubu, mbaxane, taar ci biti, la, déedéet, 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 déedéet.
Waaye la am solo kay dëgg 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 mooy lan? Mooy la nekk ci biir. Loolu moom solo. Waaw, maanaam sa xol, sa xol moo lan, loolu mooy jiitu lan ci biti, loolu mooy jiitu melokaan ci biti. Waaye xol bi lan na defar. Ci loolu mu ne ahabba ilaykum, ba léegi mansubun ala annahu lan xabar yakun, ba léegi xabar kaana yakunu mansuban, ba léegi ahabba ilayhi bi maana an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Mooy xosla bu njëkk mooy lan? Na nekk Yàlla ak yonentam lay gën a bëgg ka keneen ku dul ñoom ñaar. Waaw, na nekk Yàlla ak yonentam la gën a bëgg ka keneen ku dul ñoom ñaar. Waaw, fii du ñoo boole lan? Baatu Allah wa rasuluhu wa idaafa ci wa, waxuñu summa, ngir lan? Ngir bëgg yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafay dugg ci biir bëggu, ci biir bëgg lan? Ci biir bëgg Yàlla, ci biir bëgg Yàlla. Looloo tax ñu def ba léegi lan? Ñaari baatu. Looloo tax ba léegi ñu def ñaari baatu seede yi mu nekk lan? Benn, mu nekk benn ponk, mu nekk benn ponk. Kon loolu romb na léegi, romboon na. Lan moo tax romboon na? Lan moo tax Yàlla azza wa jal nekk ki nga war a gën a bëgg ci lépp? Romboon na. Ngir lan? Waxoon ne tuddoon nañ ci lan? Ngir tur yi mu tudd yu rafet, melokaan yi mu melow yu kawe, jëf yi nga xamante ne ay jëfam yi nga xamante ne yépp dafay wëndaalu diggante lan? Ngëneel ak maanute, ak tamit xéewalam ya nga xamante ne moom mu ngi koy sëmbaxtal ci kaw jaam yi guddeeg bëccëg ci bépp waxtu. Gannaaw loolu bëgg yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam romb na léegi. Lan moo tax? Waaw, lan moo tax? Mooy sabab ba tax nit ñi gindeeku. Moo raw ñëpp ci jaamu Yàlla, moo raw ñëpp ci ay jikko, moo raw ñëpp ci lan? Ci muñ, ci jottali yónnanteeb Yàlla. Gannaaw loolu, wa an yuhibba al mar'a la yuhibbuhu illa lillah, ay mimma siwahuma mimma yuhibbu al insan bi tabiihi kal walad wal azwaj wa nahwi dhalik. Mu bëgg tamit al mar, nga bëgg doomu aadama, waaye laa yuhibbuhu illa lillah, ay illa, ay li ajli taatillah. An yuhibba al mar bi nga xamante ne moom ya'taqidu lan imaanahu wa ibadata, waaye bëgg ko lu dul lan? Ngir topp bi muy topp Yàlla, bi maanaam bëgg ko lu dul ngir Yàlla. Lii tamit dana ñëwee ci kanam ni melokaan la bu lan? Bu bëre ay ngëneel ci àdduna, waaye tamit ba ci àllaaxira. Waaw, waaw. Loolu tax bokk na, dikk na ba léegi lan ci xadiis bu yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: sab'a yuzilluhum Allahu yawma la zilla illa zill. Bokk na ci lan? Rajulaani tahabba fillah, tahabba fillah. Ñaar ñi nga xamante ne ñoom du ñoo bëggante ñoom ñaar ngir Yàlla, Yàlla kese. Waaw, dana ñëwee ci kanam, du ngir ay yeneen mbir, déedéet. Waaw, du ñoo bëggante ngir Yàlla kese. Waaw, dajaloo ci, tàqatle ko ci.
Bi maanaa lan? Ñenn borom xam-xam yi ñu ne bi maanaa seen bëgg boobu ñoom ñaar dafay sax di dem, di dem ba kenn ci ñoom lan jóge àdduna dem àllaaxira, fekk ñoom ñu ngi bëggante ba léegi. Ñu ñëpp tamit jàng nañ tamit lan waa ji nga xamante ne moom demoon na di ziyaare benn mbokkam ci ab dëkk. Waaw, Yàlla azza wa jalla yónni ab malaaka ci yoon bi. Malaaka bi dab ko ci yoon, mu ne ko: "Waaw, yow fan nga jëm? Fan nga jëm?" Mu ne ko: "Dëkk sàngam laa jëm. Waaw, damay seeti diw." Mu ne ko: "Ndax diw moomu tey jii tey daa am la nga xamante ne yow moom dala kaa mel mu war la kaa jox, wala am na lu dox seen diggante?" Mu ne ko: "Déedéet, déedéet, seetiwu ma ko lu dul ngir Yàlla, bëgg ko ngir Yàlla daal moo tax mu koy seeti." Mu ne ko: "Man ab ndawal Yàlla la, na nga yëg ni Yàlla bëgg na la comme ni nga bëggee sa mbokk mi." Kon lii di bëgg ay nit bëggante ngir Yàlla, loolu bëre na lan njëriñ ak yiw ba ci ba doomu aadama mën cee mën a witt ci dundu àdduna bi, waaye tamit ci àllaaxira bi nga xamante ne foofu la jëm. Kon bëgg doomu aadama te bëggoo ko lu dul ngir Yàlla kese. Wa an yakraha an yauda fi lkufr ba'da id anqadahu Allahu minhu kama yakrahu an yulqa fi nnar. An yauda fi lkufr ay yarji ilayh. Ñetteelu melokaan bi mooy waa joo xamante ne moom dafay sib, bañ, du bëgg dellu ci kéeféer gannaaw bi ko Yàlla muccalee, gannaaw bi ko Yàlla muccalee, da dafay bañ dellu ci kéeféer comme nu muy bañee buñ ko jàppoon bëgg koo sànni biir safara. Lii xasla bu mujj bi, bii dafay dellu ci ki nga xamante ci alkaafir, alkaafir bi nga xamante ne moom aslam, tuub na, koo xamante ne nekkatu woon jullit, mu jékki-jékki lan tuub. Waaw, dañ ci jàngee tamit lan ci wax ji lan ni la ñenn ñi di wax ni loolu tamit wax jooju tamit wérul. La ñenn ñi di wax ni ka nga xamante ne moom dafa juddu ci lislaam moom mooy gën ki, moom moo gën ki nga xamante ne moom dafa nekkoon ci beneen diine jékki-jékki dugg ci biir la. Déedéet, nit mën naa jóge ci weddi Yàlla dugg ci biir lislaam gën fuuf, waaw, gën fuuf ka nga xamante ne moom dafa judd ñu ngénte ko wax ko Muhammad la tudd wala Ali wala Ibrahim. Waaw, ngir lan? Ngir melokaan yi, ngir melokaan yi bu ñu fa, ngir melokaan yi ci ki mu daje mu daldi koy melowoo moo gën fuuf ka nga xamante ne moom melowoowul kan xa lan melowul lan melokaan yi. Kon wax jooju ñenn ñi di wax ni wax jooju amul dëf la, amul dëf la. Waaw, nit mën na jóge ci beneen diine ñëw ci lislaam gën fuuf ñu mu ci fekk, ñu mu fekk foofu. Wa fi riwaaya ba léegi al mu ne almaana mu ne yuxbir yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafay xibaare ni mbir yi bu dajee, ñetti mbir yi, ñetti melokaan yi bu dajee, mooy jiital bëgg Yàlla ak yonentaam ci kaw bëgg keneen ku dul ñoom ñaar, moo xam njaboot la wala moo xam alal la. Waaye tamit mu bëgg tamit wa yuhibbu man yuhibbuhu min annaas min ajli imaanihi wa taatihi lillah, muy bëgg tamit doomu aadama yi, ngir lan? Ngir seen ngëm Yàlla ak seen topp Yàlla donc laa li garadin dunyawi, bëggul nit ki ngir lan? Ngir benn sabab ci sababu àdduna, déedéet, ngir mbiru àdduna, déedéet. Waaye tamit ñetteelu melokaan bi mooy waajoo xamante ne moom dafa sib, dafa bañ, dafa sib bañ lan ni dellu ci kéeféer comme ni muy bañee buñ ko doon sànni biir safara. Kon mu ne ñett melokaan yi saa yu demee ba daje, kooku de moom aji ñam la lan cafka yi ngëm. Waaw, dana bànneexu tamit ci lan? Ci topp Yàlla. Waaye melokaan yi saa yu mu dajee ba léegi ci doomu aadama, da ngay daal di gis doomu aadama boobule dafay tegoo di mën a supporter, di mën a yenu coono yi nga xamante ne moom da ko daf ci mën a amee lan? Ngërmande Borom bi azza wa jal.
Kon ci loolu, haadal xadis bi daf cee nekk ngëneelu jiital bëgg Yàlla ak yonenta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci kaw bëgg keneen ku dul ñoom ñaar. Danañ ci jëriñu tamit ba léegi ngëneelu bëgg Yàlla ak yonentaam ci kaw keneen ku dul ñoom ñaar, ak ngëneel bi nekk ba léegi ci bëgg Yàlla. Romboon na ni loolu dafa bokk ci jaamu Yàlla, ci ponki jaamu Yàlla, bal ba gën a màgg sax ci ponki jaamu Yàlla. Ni danañ ci jëriñu tamit ni way gëm ñi ñoom bëgg bi ñu bëgg Yàlla bëgg bu sell la. Waaye dinañ ci jëriñu ba léegi ni képp ku melowoo ñetti melokaan yii, fa huwa afdal mimman lam yattasif biha kama sabaq. Ni képp ku melowoo ñetti melokaan yi, kooku moom, kooku mooy ki gën ka nga xamante ne moom melokaan yi melowoo. Walaw kaana almuttasifu biha kaafiran fa aslam aw kaana muzniban fa taaba min zanbih. Donte ka melowoo melokaan yi dafa nekkul woon jullit, topp mu daal di tuub, wala boog dafa nekkoon ko doon mooy Yàlla, topp mu daal di deltu gannaaw ci mooy Yàlla mboobule. Waaye dinañ ci jàngee ba léegi yoonal bi ñuy yoonal lan? Buxdul kufr wal kafirin, bañ, yoonal bi ñu yoonal bañ kéeféer ak ñoñu kéeféer. Li anna man abgada shay'an abgada man ittasafa bihi. Ngir képp ku bañ benn mbir rek, forcé la nga bañ ki ko meloo, forcé nga bañ ki ko meloo. Te loolu ñu ngi ko jàngee fii ci wax bi mu wax lan? Wa an yakraha an yauda fil kufr. Bañ bi mu bañ dellu ci kéeféer, dafa bañ kéeféer. Boo bañee kéeféer, laazim nga bañ lan? Nga bañ. Boo bañee al kufr, laazim nga bañ lan? Al kaafir, al kaafir. Boo bañee shirk, laazim nga bañ al mushrik. Boo bañee bokkaale Yàlla, force, force nga bañ bokkaale kat yi. Munoo bañ bokkaale, munoo bañ bokkaale pare bëgg bokkaale kat. Waaw, loolu mënta nekk. Boo bañee bida, bañ al mubtadi. Waaw, boo bañee bida, bañ kuy def bida. Boo bañee al maasi, al kabair, boo ko bañee, bañ ka nga xamante ne moom yartakibuha, da koy fag, wa hakaza. Xoola ba léegi mu ne an Ibni Abbas, an Ibni Abbasin radiyallahu anhuma qaal: man ahabba fi llah wa abgada fi llah wa wala fi llah wa aada fi llah fa innama tunaalu walayatu llahi bidalik, wa lan yajida abdun ta'ma al iman wa in kasurat salatuhu wa sawmuhu hatta yakuna kadhalik. Wa qad sarat ammatu mu'akhati nnas ala amri dunya, wa dhalika la yujdi ala ahlihi shay'a. Rawahu Ibnu Jarir. Wa qala Ibnu Abbas fi qawlihi taala: wa taqatta'at bihim al asbab, qala al mawadda, al mawadda. Asar Ibnu Abbas bi fihi maqal. Waaw. Almuhim, qaala, mu ne an Ibnu Abbas radiyallahu anhu, dafa wax mu ne: man ahabba fillah, ay ahabba almuminin min ajli imanihim billah. Képp ki nga xamante ne moom dafa bëgg way gëm ñi ngir lan? Ngir gëm bi ñu gëm Yàlla. Wa wala fillah, waaw, mu méngoo far ak way gëm ñi, dimbali leen, ormal leen, teral leen. Wa abgada fillah, mu bañ yéeféer yi, kàccoor yi, ngir lan? Wuute bi ñu wuuteeg seen borom, seen ndigalu borom. Wa aada fillah, ay adhara al adawa lil kuffar, mu feeñal noonoom ñeel ña weddi Yàlla ci wax, ka jihaadihim wal baraa minhum. Fa innama tunaalu walayatu llahi bi dhalik, bi fatxi lwaaw, ay tawallihi li abdihi bin nusra wal mahabba. Kooku dana jot lan? Péetéem Yàlla. Kooku Yàlla dana ko dimbali, bëgg ko. Képp ku meloo melokaan yi mooy ahabba fillah wa wala fillah wa abgada fillah wa aada fillah, Yàlla bëgg ko, dimbali ko. Bi maanaam kooku Yàlla Dana ko boole ci ay soppeem, waaye tamit dimbali ko. Waaye kooku tamit dana ñam, dana am, wala mu ne gannaaw loolu ni benn jaam du mën ñam lan cafkay ngëm, ay zawq al iman wa lazzatuhu wal farax bihi, comme ni ñu ko waxee woon léegi. Bate doonte lan ay julleem dafa bëri, kooram bëri, dafa bëri li muy jaamu Yàlla, xatta yakuna kadalik, ak lu muy, ak julleem lu mu bëri bëri bëri, kooram lu mu bëri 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 bëri, bu nekkee melokaan yi melowu ko, mënta am lan cafkay ngëm. Qaala, mu ne, qad saarat ammatu muaxaati nnaas ala amri dunya. Mujj na nag la gën a bëre, xoola ma ne mujj na la gën a bëre ci nit ñi mbokkoo bi ñuy mbokkoo ak xaritoo bi ñuy xaritoo ala amri dunya, ci mbiru àdduna dong. Waaw, mooy nit ñi, mu ne nit ñi mujj nañu seeni xaritoo, seeni ànd ak wàllu àdduna la rek. Waaw, wàllu àdduna, ay ala amri dunya, ay li ajli dunya. Fa ahabbuha wa ahabbu lan li lu ñoo bëgg àdduna, waaye tamit bu ñuy bëggante, lu ñuy bëggante ngir àdduna. Waaw, waaye loolu nag laa yujdi ala ahlihi shay'a, ay laa yanfa'uhum aslan, bal yadurruhum. Ba loolu du leen jëriñ dara. Bi maanaam bëggante ngir àdduna, bëggante ngir àdduna, loolu jëriñul doomu aadama dara. Lan moo tax dañuy ànd ngir àdduna? Am na lu ñu séq, àdduna lu ñu séq, commerce lu ñu séq, wala leneen lu ñu séq, looloo tax ñi ànd di bëggante. Loolu laa yujdi ala ahlihi shay'a. Lan moo tax? Ngir loolu bu fa jógee rek lan? Duniyaa boobu bu fa jógee rek lan? Ànd bi lan? Ànd bi jeex. Waaw, bu commerce bi jeexee, ànd bi jeex. Waaw, bu la leen boole woon ci wàllu duniyaa, bu loolu taxawee rek ànd gi day taxaw, bëggante bi day jeex. Déedéet. Kon bëgg boobu, looloo tax ñu ne bu nekkee Ibn Abbas lii da ko wax ci jamono, da ko wax ci jamono. Azan. Kon amal maana buy tënk hada al athar, mu ne Ibn Abbas dafa tënk radiyallahu anhuma fii sabab yi nga xamante ne moom mooy waral bëgg Yàlla di bëgg jaam di ko dimbali ci bëgg bi muy bëgg ñu féeteeg Yàlla, bañ ay noonam, feeñal bëggam, ak tamit noonoo bi nga xamante ne bu fës ci dimbali woy gëm ñi, ak dogoo ak tooñkat yi, ak jaayante ngir dañal gëm-gëm yooyu wala jëf yooyu. Tudd na tamit ni kenn du ñam ngëm bànneexu ci ba te mu daldi melowoo melokaan yi, donte ay jaamu Yàlla mbëri na. Topp mu daldi wax ni waaye mbir mi léegi dafa wëlbatiku, dafa wëlbatiku ci waxtoom moom Ibnu Abbas, ngir mujj na lu gën a bëri ci nit ñi du ñuy bëggante wala boog di bañante ngir wàllu àdduna. Bi maanaam dañuy jàppante ngir àdduna wala bàyyante, àdduna mooy tax ñuy ànd, àdduna mooy bu ñu àndee àdduna moo tax, bu ñuy teqale ko àdduna moo tax. Waaw, waaye loolu nag du jëriñ wala bal day lor. Topp mu daldi firi ci aaya bi mu jiitaloon ci bunt bi, wa taqatta'at bihimul asbaab, ni bi anna al muraad biha anna al mahabba allati kaanat baynahum fi dunya. Lay dog mooy lan? Bëgg bi nga xamante ne nekkoon na seen diggante ci àdduna. Waaw, dafay dog yowmal qiyam. Waaw, waaye bëgg boobu war na leen jamono bi nga xamante ne foofu lañ ko gënoon soxla, mooy àllaaxira. Waaw, ñenn ci ñoom dañ ci ñeneen ñi, jamono nag ba nga xamante ne bëgg ba doxoon seen diggante nekkut woon ngir Yàlla.
Kon asar bi daf cee nekk ni amul bëgg Yàlla azza wa jalla, bëgg bi muy bëgg jaamam ak di ko dimbali, loolu dafa am ci ay mbir yu koy tënk. Dafa am ay mbir yu koy tënk. Bokk na ci, wala bokk ñaari mbir yu koy tënk. Bi ci jiitu mooy mahabbatu awliyaillah, mooy bëgg péetéeb Yàlla ak bañ ay noonam, ci nit ki daal leen bañ ci biir xolam. Feeñal tamit bëgg bi mu bëgg ña péeteeg Yàlla ak bañ ña noonoo ak Yàlla ci wax, ci dimbali way gëm ñi ci kaw noonu Yàlla yi. Waaw, dinañ jëriñu ba léegi fi haadara ci asar bi, leeral sabab ya nga xamante ne ci la doomu aadama mën a jotee lan bëggub Yàlla ak ndimbal. Ak melale tamit Yàlla azza wa jal ci moom Yàlla dafay bëgg, bëgg bi nga xamante ne ba yelloog màggaayam moom borom bi azza wa jal. Ak yoonal bi ñu yoonal ak ngëneel bi nekk ci bëgg ngir Yàlla ak bañ ngir Yàlla. Dinañ ci jàngee ba léegi yoonal bi ñu yoonal dimbali way gëm ñi ak kàttana leen ak bañ ña weddi Yàlla. Dinañ ci jàngee ba léegi bayaan, leeral meññeent bëgg ngir Yàlla, meññeenti ak bañ ngir Yàlla, ni loolu doomu aadama daf ci mën a amee jotee cafkay ngëm Yàlla ak bànneexu ci ngëm Yàlla boobule. Dinañ ci jànge tamit ba léegi ŋàññ bëgg ak bañ ngir àdduna, bëgg ak bañ ngir àdduna, ni loolu du indi mujjanteel bu baax, du indi mujjanteel bu baax. Kon lii mooy la mujj li mu wax fi hada al baab. Qaala, mu ne baab qawlillahi taala: innama dhalikum